Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Gannaaw ba verdict bi waddee, ñi nga xam te ne ñoo di étudiants yi ci fële ci université Cheikh Anta Diop dañoo génn occupé li nga xam te ne moo di avenue Cheikh Anta Diop ci ay manifestation yu tar seen diggante ak takk der yi. Ñu bëri nag jaaxaloon na leen ci ñuy laajte lan moo waraloon, ndax étudiants yi seen wàllum bourse ak yi ci aju la. Waaye daal ca cëppaandaw ga ca lan xam ne li nga xam te ne moo di verdict bi génn diggante ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam te ne moo di Mame Mbaye Niang. Loole moo waral ñoom ñun lànk kandaare ci ni kat nangun jugement googu nga xam te ne moo ca am, moo waral ñu génn ñoom wàcc ci biir mbedd yi, waral jàmmarlo yu métti seen diggante ak ñi nga xam te ne ñoo di takk der. Mujjee ñoom étudiants yi ña nga desan ca biir université ba, ci biir campus social, taal fa taal yu rëy rëy yoo xamante ni ñi nga xamante ne ñoo di ñii di takk der yi mënuñu woon a accéder ci biir université bi, gannaaw accord bi nga xamante ni ñoom moo amee seen diggante ak ñii di étudiants yi ci ni policiers yi duñ dugg ci biir. Waral na ñoom policiers yi ñu des ci bunt bi doon sànni ay grenade, waaye daal terewul lee nga xamante ni moo di manifestation yi foo ko takk weesu na ko ci doy waar, ndaxte ñoom ci biir la nekk di sànni ay xeer yoo xamante ni xameesul sax fan la war a jëm, ndaxte ñi nga xamante ni ñoo di ñii di oto yi ñi ngi doon jàll, nekkaat leneen loo xamante ni lu doy doy waar la ci li nga xam ne moo di campus social bu université. Loole nag nekk ci lu jëm ci procès ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang. Fi ne nag la ca des ci mbir moomu moo di ni ñii dañ ne Ousmane Sonko mën naa bokk, ñee ni mënta bokk, waaye ñu bëri lañ ci gën a lëm moo di Ousmane Sonko nu nërta bokk ci élection yi nga xamante ni ca lañ jëm. Waral lu bëri bëri ñu koy wax ci ni kat loolu ngir mu mën a fànq moom Ousmane Sonko am na fii ak 6 fan ngir déposer li nga xamante ne moo di ab recours am ngir ñu càmbaraat dossier boobu ci nan lay mujjee.